Waa ji nga xam ni mi ngi nekk Géejawaay FC, mu ne woon Laat ci manifestation yi daf ko doon bugg a dénk 1 milliard.
Naby Vision.
Ñu invité Laat, gars yi ne fa tey mu Laat dee, tey mu dee dee. Laat dugg génn live: waaw, maa ngi nii, maa ngi doog a yegg si. Ma leen gars yi Sénégal dal leen rek. Bés bu ba ñu ubbi dossier yi ba commencé, ku dem des, ku soobu ne mes, ku dem des. Ma ne bu leen may ñii lu ñu wax. Yéen a ngay fàttali ma ne Laat mii, bés bu ñu ubbee dossier yi ba xëcc buntu tribunal, xeej mu ubbeeku, ñu xëcc bi xeej mu ubbeeku, ku dem des. Bu boobaa doo dem bay ñëwaat bay live. Noonu da laa leen ko waxee woon, noonu nii laa leen ko waxee woon. Wala wax leen ne bu du dëgg rek ne ma du dëgg. Booy lépp ñu dem daggal la live bu may wax loolu. Nii laa leen ko waxee woon.
Naby Vision.
Ma ne dal leen, Laat dalal, jarul génn naan gis nga dañ maa sosal, dañ ma taqal. Boobu les choses sérieuses tàmbaleegul, mais les choses sérieuses bu tàmbalee ba ñu ne xaaj buntu tribunal bi, ba ñu ne xaaj buntu tribunal ba mu ne yàmbalang, ñu ne leen eh Laat au tableau, booy ñëw doo delluwaat. Noonu laa ko waxee woon, noonu laa ko waxoon. Moo tax buñ ne au tableau, ku dem des. Di ngeen déggaat ñeneen, Farba Ngom oh au tableau, Diouf Sarr au tableau. Kuñ ci woo doo delluwaat, kuñ ci woo Mathioudou Faye présent au tableau, kuñ ci woo doo delluwaat, ku dem des. Voilà. Léegi nag lu ma ci jàppale rek moom mooy politiciens yi nekk fi di fen sénégalais yi, di leen rey, di leen mbugal, di leen tiiñal, di leen taqal, di leen tëj, ma jàpp leen di saaga. Tey rek man nangam yow kay rëbb dëm bu tàng jër. Am ñu jóge fee rek, waaw na dañoo war a bàyyi di tiiñal gor yi, di tiiñal, di taqal gor yi, di tiiñal. Ana gor yi?
Naby Vision.
Gor yi du gor yee, gor yee dem des di tiiñal ba ak ñoo ci gaaw nag. Non non, ñoom moo laa dafa war a bàyyi di tiiñal gor yi. Kuy gor di tiiñal ay kilifa? Kuy kilifa? Yaa rafle kilifa. Sa kilifa yaa ngi noonu di dugg dig de, kenn ñëwaatul. Di nga comprendre suba, ngay comprendre du ñu kilifa, du ñuy gor, du ñu balaa maa dee nag ñu yónni seen négro yu xiif yi. Yow moo laa day bàyyi di tiiñalaate, noo tiiñal gor, di yàq dara gor, di yàq dara gor, di tiiñal gor, di ko. Ana gor yi? Xanaa di nga leen di tiiñal léegi. Ana gor yi? Gor yaa ngi dugg dig de, dem leen. Waa digga ngi tiiñal gor yi, dem leen. Mooy crazy mama yi, crazy mama, crazy mama yi. Non, di tiiñal gor ak ñoo ci gaaw nag. Ay di yàq dara, di yàq dara gor. Yow yaa xam kuy gor. Di yàq dara gor, di tiiñal gor. Moo laa dafa war a bàyyi di tiiñalaate, di yàq dara gor. Ana gor yi? Gor yi ñoo sàcc seen milliard noonu, porte aller sans retour. Su di nga leen fekk ci kaso bi ñoom ñëpp, di ngeen comprendre ba xam ay gor lañ doon tiiñal wala ay gor lañ doon taqal wala lañ doon tilimal deru gor. Comme gor daa yomb Sénégal moom, boo sàccee seen alal ñoo jox leen, ñu ne gor la. Boo tib boo jaayee dorog ñoo may leen, ñu ne garmi la, ñu ne kilifa la. Vous n'avez encore rien compris. Donc loolu lépp yéen lañ ko doon defal, yéen kese lañ ko doon defal.
Naby Vision.
Yéen kese yéen a taxoon ñu ci rey suñu bopp. Waaye daal comme gor ak gor ak garmi daa rafle Sénégal ba nga xam ne nii de dañuy bàyyi seen papa yi, bàyyi seen yaay yi, bàyyi seen maam yi, bàyyi seen juróom-ñaari maam, bàyyi seen nijaay yi. Ñoom Njaga Caam fële jàpp ay Antoine ñàkk jom. Bu dee Njaga amul sax un franc nga mais am na ngor, nga ne ko fi ñukk, dafoo ko kilifa de, nga bàyyi sa nijaay bokk ak sa ndey ndey ak baay, nga dem jël Antoine ñàkk jom ne mooy gor. Antoine ñàkk jom nga naan non, na bàyyi gor bi may tilimal, na bàyyi gor bi may taqal, moom kii kilifa la. Waaw, mais comme sa baay newul kilifa kay, sa yaay newul kilifa, xeeb nga leen. Sa nijaay newul kilifa, xeeb nga ko. Sa bàjjen newul kilifa, xeeb nga ko. Nga dem jël ab sulaar cagabaar def ko kilifa ne dañuy yàq door deram. Moo tax fii ngay mujj, ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi, ci kaso ba lañ jëm. Ku xeeb sa mbokk, crazy maama yi, ku xeeb sa mbokk day ña ngay def ay bandi ngay jël. Man de moo tax kenn ci ñoom du kilifa, kenn ci ñoom du gor.
Naby Vision.
Man kay sama kilifa moom mooy ki ma jur, kooku gisuma ko gën a nekk kilifa. Maanu la def. Sama ndey ñu la toog fële ca Kaolack, muy metti tàng jër, ma nga fa toog, muy nawet muy noor, ma nga fa toog di muñ, kenn déggu ko ci dara. Kookoy gor, kooku lay laa xam ni gor la. Sama nijaay jooju nga xam ne yoru fukki dërëm, muñ a muñ, toog fu mu toog, joxuñu tàllalul loxom, kookoy gor. Jëlul alalu askan, kookoy gor.
Moo tax ñooñu dañoo gore ba ma xam ni ñooñooy gor, ba ma xam luy gor. Ku sa kër manqué gor nag, koo gis def gor. Waaye ku sa kër am gor, nga xam lan mooy gor ak lan mooy kilifa. Du foo dem rek ñu ne la kii kilifa nga topp ca de, déedéet. Da nga dem ba perdre repère. Mais boo yaroo ci kër gu am gor, am kilifa, nga xam luy gor, nga gis sa ndey nu muy metti metti du yalwaan, nu muy metti metti du tàllal, lu muy metti metti mi ngi ci kër ga uuf njaboot ga. Même bu dee benn 100 francs bu mu am jënd ci caaf di ko jaayaat, nga am kookoy gor. Yee, ku am gor doo goroo keneen. Ku am kilifa sa kër, raf la paanoo kilifa, doo kilifa woo keneen.
Naby Vision.
Voilà, ñoom ñëpp de moom kay chaque jour nee na kii nee na Farba vient d'être arrêté. Mais ñoom ñëpp la ñoom ñëpp ba dëggoo seen gor yeeg seen garmi yeeg seen kilifa yi ñëpp ci kaso ba. Ku dem des dig digga ngi noonu, ñu ngi ko ubbi yàmbalang. Ku dem des, ku dem des, ku dem des. Pare gu leen de, pare gu leen de, waxuma dara. Sa waay ñëw porté Jérôme Bandiaky mi ngi ci sama dossier yi de, sama dossier, mais Jérôme Bandiaky nga ci di gouvernement. Mais man baal leen ma gars yi, dafa am beneen tur moom laa demee, foog ma dem nag gars yi. Dafa am benn tur buñ dugal ci sama dossier yi, mais kooku man musuma ko tudd turam. Xoolal Jérôme Bandiaky yooyu ngi ni sama mandat d'arrêt international bu ma Macky Sall dóoroon bi. Jérôme Bandiaky ngi ni ñu ne xoolal, à travers ce live largement partagé sur les réseaux sociaux, il n'a cessé de faire des appels à l'insurrection pour empêcher la tenue des procès du leader Ousmane Sonko. Maintes reprises, il a incité les jeunes à s'attaquer aux magistrats, aux forces de défense et de sécurité, aux gouvernants, appelant même au meurtre de ces derniers, en donnant leur adresse et en publiant leur épreuve photographique. Jérôme Bandiaky. Donc lii rek gouvernement wane na ni Jérôme Bandiaky gii ñu jàpp tey dem na ba porter plainte parce que maa génne photom, génne turam, déclenché ko ba Sénégal yëpp xam ko. Donc tey Yàlla may na ma dëgg ci kaw Macky Sall ak ci kaw comploteurs yi.
Naby Vision.
Ba ñu pexee ñoom Jérôme Bandiaky, ma tudd turam mu tiit, ma génne photo mu tiit, ba ñu woo ko ñoom gouvernement bi ne ko léegi da ngay porter plainte Mollah. Tey Yàlla may na ma dëgg ci kaw Jérôme Bandiaky. Voilà, dëgg rek koy mujj nag, dëgg rek koy mujj. Dox leen ci dëgg, nekk ci dëgg. Loolu moo ñu boolewaat tey ñiy daje. Bu amoon benn tarfatal ay ni de faux, doo leen fi toog tey. Dëgg rek moo am njëriñ. Voilà, tey kon Jérôme Bandiaky ba ma génnee turam tiit na. Waaw, mais dafa am kuñ ma ci dugal nag ku ma jaaxal, koo xam musuma tudd turam, mais kooku moom il faut mu expliquer ma lan moo tax ñu dugal ko ci. Ñu ne ñaar ñoo ma porté plainte, Jérôme Bandiaky et Soxna Naata Mbay. Tur bi musuma ko wax, xaw ma sax ku tudd lool, Soxna Naata Mbay. Deux citoyens sénégalais victimes de ces lives incendiaires ont porté plainte contre lui respectivement, mise en danger. Mais kuy Soxna Naata Mbay? Kii war naa wax la ko lu ko Macky Sall fay de. Bu ma juddoo ba léegi xaw ma sax doomu aadama bu tudd Soxna Naata Mbay, musuma ko. Kii ñaata la encaissé ci gouvernement bi pour ñu mun ko ne kaay porter plainte Mollah Morgun? Ak fan ngeen mus a dégg ma wax ba ne Soxna Naata Mbay? Xaw ma sax, billaay. Dem bu ma ko liiree dama ne kuy kii.
Naby Vision.
Journaliste TFM, mus ngeen ma dégg ma wax tur boobu? Booy loqati laay bi nañ dem génne. Mus ngeen dégg sama àdduna ma ne Soxna Naata Mbay? Xaw ma ko, xaw ma fu mu toll. Kii ñaata la encaissé pour ñu mun ko dugal fi? Ñaata la encaissé moom? Ñaata? Kii moom foog mu wax leen ko vraiment. Turam a ngi nii, Soxna Naata Mbay, turam a ngi nii, gis ngeen ko ci kii bi, Jérôme Bandiaky et Soxna Naata Mbay. Waaw, man kii kañ laa wax ci moom? Gars yi ne leen journaliste la. Sénégal yëpp a jaaxle, mais musuma wax tur bi, musuma, xaw ma ko, musuma wax tur bi sama àdduna. Waa kii moom lan la encaissé pour gouvernement bi ne ko kaay porté ko plainte, mu ba mu porté ma plainte? Ah, affaire bi jox na. Ah non non non, boo ko porté plainte dañ naan la kii bi yóbbu na ko, lu mu tuddati, ba ñu jox ñu Assemblée nationale rek, incha Allah. Bu ñu joxe Assemblée nationale dañuy revoiraat lii, voilà. Sinon dañ naan amnistie bi yóbbu na ko. Mais man kii foog mu wax ma fan la mës a dégg ci àdduna ma tudd turam.
Bu ma juddoo ba léegi musuma wax soxna Naata Mbaye. Tey la, tey laa koy doo ko wax.
Naby Vision.
Jérôme Bandiaky, c'est vrai, man maa ko génne, maa ko wili pande li mu nekkoon lépp, lu mu doon def lépp. Mais soxna Naata Mbaye kii xaw ma ko, xaw ma ko ci aadama, xaw ma ko ci aw, musuma gis, musuma wax ci waxam, xaw ma ko sax, musuma liir turam. Waaw, mais moom nan la mën a demee di ma porter plainte nag? Ah, Jérôme Bandiaky, ok, nangu naa sax mu ne appelant même au meurtre de ces derniers. Mus naa woote au meurtre à soxna Naata Mbaye? Mus ngeen noo dégg moo wax soxna Naata Mbaye di ko woo rey leen soxna Naata Mbaye? Man soxna Naata Mbaye mii lu ko dugal fii bugg naa ko xam. Mus ngeen dégg ci àdduna ma ne soxna Naata Mbaye? Xanaa bu ne xanaa Madiambal Diagne moo tudd soxna Naata Mbaye, parce que Jérôme Bandiaky Madiambal Diagne laa ci doon wax. Wala so ma est-ce que du Madiambal Diagne moo tudd soxna Naata Mbaye? Mun na ne tamit rek, parce que Madiambal Diagne mun na nekk soxna na mu vrai turam, peut-être mu nekk soxna Naata Mbaye, parce que Jérôme Bandiaky dañ ne un peu appelé au meurtre de ces derniers en donnant leur adresse et en publiant leur épreuve photographique, wane seeni photo. Jérôme Bandiaky def naa ko ak ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne. Mais soxna Naata Mbaye mii, deux citoyens sénégalais victimes de ces lives incendiaires ont porté plainte contre lui Respectivement pour mise en danger d'autrui, diffamation, menace de diffusion de données à caractère personnel, et cetera, et cetera.
Naby Vision.
Waaye soxna Naata Mbaye mii, est-ce que Madiambal Diagne tuddul soxna Naata Mbaye?